Salaam guys, tey nag student loan laa bëggoon ñu waxtaane. Student loans mooy nga dem jël benn prêt pour sa ay études, comme ni ngay mën a jëlee prêt pour jënd oto wala nga jël prêt pour jënd kër. Noonu la Amérique aussi joxe la opportunité wu pour nga am student loans. Par contre, fi mu ne nii dafa am polémique bu rëy ci affaire student loans yi fii biir Amérique. So encore une fois, gouvernement bi ak Trump administration dañoo nekk di def ay réformes ci student loans yi. En fait, en 2020 bi Covid bi ñëwee, ñu bari ñi nga xam ne dañoo jëloon student loans dañ leen defaloon pause. Léegi nag, instant bii nga xam ne ni que Trump moo yéegaat, dafa décider à ce que ñëpp ñi nga xam ne dañoo defoon pause ci seen student loans pour ñu commencer di ko fayaat. Waaw, léegi nag am na ñoo xam ne dañuy kaas, surtout américains yi nga xam ne ni que ñoom ñu ci bari, surtout suñu mbokk noir yi, dañuy jël student loans pour mën a dem def seeni ay éducation collège et tout, parce que fii éducation bi ñëpp xam nañ ni dafa cher. Léegi nag gouvernement bi ni ñu def pour mën a jëlaat seen xaalis mooy su fekkee ne ni que yow fayoo woon, ñu yónnee la notice wax la ne la da nga war a fay, nga ignorer ko ba léegi nii, à partir de May 5th, mooy le 5 mai, am nañ droit ñoom dugg ci sa salaire directement. Maanaam su fekkee direct deposit ngay jot ci ki ngay liggéeyal, mu dem dagg foofu student loan bi directement, wala su fekkee ne ni que sa tax return jotagoo ko, dinañ ko dagg ci sa tax return directement, wala su fekkee ne aussi nu mu tudd, da nga commencé di laal social security, ñu commencé di ko dagg ci sa social security. Amérique nag moom duñu mayee dara, lépp luñ la lebal dinañ ko nanguwaat ba mu jeex tàkk. Te li ci gën a grave mooy prêt la, donc prêt bi dafay ñëw ak intérêt, te intérêt bi ça dépend de l'économie, te instant yi nii ak inflation bi, jàppal ne ni que intérêt bi dafay xaay.